Salaamaaleykum mbokki patriotes yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Chers amis patriotes, dama leen di ñaan solennellement ngir Yàlla, waa ji nii ma affiché ci écran bi nii, nga xam ne jomb naa tudd turam parce que tekkiwul dara, bàyyi leen di ko defal promotion, di tudd turam, di ko tontu. Il ne représente rien dans ce pays. Du journaliste, du animateur bu ay xamul dara, taxawaalu ba ñëw Seneweb, ñu teg ko ci plateau yi, muy raconter des conneries. Xam nga journaliste yu ay yi nekk foofu comme Babacar Kébé ak Mohamed Diallo, ba ci ñoom Aïda Mbène, ñooñu di leen déglu, di déglu seen xalaat. Loolu c'est très important parce que même bu ñuy critiquer sax, dañuy critiquer objectivement, teg ko ci xam-xam, di def seen liggéey d'une façon très professionnelle. Mais kii c'est un haineux bu tekkiwul dara, une tête vide, bopp bi dara nekk ci, amul xam-xam, jàngul, xamul tous, toog bëgg a def Ousmane Sonko morom, di jaay xamadi ak reewaande. Bu leen ko tontu. Maa ngi ko dégg muy attaqué Pape Alé Niang, naan mandikat laat, dañ ko jàppoon ci corniche bi en état d'ivresse, fekk da doon dawal. Bu leen ko lijjanti. Fekk yéen a ngi def ay vidéo di ko tontu, da ngeen koy jox benn importance boo xam ne amu ko. Mook joué kat théâtre boobu nekk Marodi, ku perte kooku, ce vaurien là, jëruñoo tontu. Jëleen tontu boroom xam-xam yi, ponkal yi nga xam ne ay boroom xam-xam lañ, dañuy toog critiquer, teg ko ci objectivité, teg ko ci xam-xam. Xam nga critique mënul ñàkk. Ñun nous sommes des démocrates, nous sommes des républicains. Bañ ñu ku ñu critiquer. Xam nga lan la ñuy bañ? Koo xam ne il est haineux, jógee koo fële, nga xam ne lu muy def ça n'a rien à voir ak di critiquer, mais c'est des attaques personnelles. Dañuy enal nit parce que nit ki nekk na dara, nit ñi bëgg nañ ko, ñu iñaanee ko ko, wala nit ki nit ñi topp ko, ñoom ñuy jaay rëy rëylu naan ñoom duñ ko topp, faale wuñ ko parce que kooku gënul leen ak yooyu noonu. Est-ce que yéen comprendre? Bu leen leen lijjanti parce que ils sont aigris. Ngir Yàlla rek ñaan naa leen ko, waa ji nga xam ne jomb naa tudd turam, moog waajooj di niroog borom ñaari tur yi te nekk Marodi ne dafay théâtre, dañoo bew, dañoo réew, dañoo xamadi. Pour ñoom il représente quelque chose dans ce pays, te billahi wallahi wa tallahi tekkiwuñ dara. Il ne représente rien dans ce pays. Xam nga Sénégal dafa neex quoi, maanaam yow da ngay yeewu rek dem ci presse en ligne bi di raconter ay conneries quoi, teg sa bopp foo xam ne yow xaajoo ba fay àgg. Ba pare ñoo xam ne duñ sa sax moroomu baay, nga bëgg leen a def moroom, di leen jaay reewaande ak xamadi. Nañ leen bàyyi ñu wax ba xar. Suñu waxee te tontu wuñu leen, bu yàggee dinañ noppi. Ngir Yàlla nañuy tontu ñi nga xamante ni ñoom ñoo war a wax te nekk ay boroom xam-xam, ñu jël ñooñu def leen ay nawle. Mais ñii jaruñoo def nawle parce que tekkiwuñ dara. Patriote yi, kon maa ngi leen di ñaan loolu te bëgg naa ngeen defal moom. Salaamaaleykum wa rahmatullah.